Waaye dañu ci teelu Ibrahima Top bu FENAPES moo ci dikk ci nu mu gën a leere.
Jël xeex boobu, xeex politique boobu bu ko indi ci biir école bi, ñun parents d'élèves duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg. Bañuñ ci sax nag pour ba porte plainte. Moo tax ba ñu àgg ci loolu yëpp, ñu ngi interpeller le ministre de l'Éducation nationale, di interpeller le ministre de l'Intérieur, que nañu jël seen responsabilité, parce que ñun parents d'élèves yi duñu nangu aussi ñu jël suñu doom di leen def ay bouclier amee. Bu ñuy rey ñoom la ñuy rey, bu ñuy jàpp ñoom la ñuy jàpp, gaañu gaañu bi ñoom la, alors que ñoom ñooñu di wax loolu yëpp, seen doom yaa ngi ci seen biir kër yi toog, kenn ci ñoom sa doom di gaañu wala sa mbokk. Kon ñu ngi koy déplorer, di ko naxarlu et puis di ko condamner, condamnation bi gën a rëy. Nañu jël seen matukaay, parce que quand même bu fekkee ne ay revendication ordre yoo xam ne ci wàllu njàng mi la, nous sommes preneurs.
Mi ngoog Ndeye Fatou Ndiaye, mu doon li ñu nemmeeku te it ñu ci bari di ko rafetlu, muy dàq gi ñu dàq njàng mi, en tout cas ci bët saalum réew mi, diggante Ziguinchor ak Sédhiou. Ku si def tàccu na gis ne loole moo gën ci kaaraange ndongo yi.
Waaw, bu dee ci wàllu kaaraange, Mouhamed, moo gën moom, ndax bu ñu leen delloowee ci kër yi, amaana waajur yi dinañ mën a teg loxo ci xale yi. Waaye nag ci beneen wàll nag, ci jàng bi, loolu nag duñ ko rafetlu. Ndax année scolaire bi, ñëpp gis nañ ne bëri na perturbation, te fi mu toll nii ñu ngi jëm ci njeexital bi. Ak fi nga xamante ne lañ ko defee muy fële ca bët saalum bi, foofu nawet bi léegi tey mu yegg si fa. Damay ragal ni ci kanam tuuti wala sax fekki fan dina fa indi ay gàllankoor. Fi mu toll ni daal, xale yi li ñu gënoon a soxla mooy dem ci classe yi, jeexal seeni programme ngir mën a dëgmal examen yi. Waaye tey jii bu ñu leen defalee bi semaine bi, maanaam diggante altine ba àjjuma duñ ci dem école. Loolu man duma ko rafetlu, parce que dina indi gàllankoor, waaye itam indi leen tardement ci li ñuy jàng. Ndax foofee di Sédhiou ak Ziguinchor ñoo yeneen région ñoo bokk Sénégal. Bu dee ñeneen ñi dañuy jàng nag, ñooñu duñ dem jàngi. Pour man loolu injustice bu ñu teg xale yooyu la, te dara waralu ko lu muy fitna gi nga xam ne ñu ngi ko fay jëmbat.
Mi ngoog Fatou Abdou, ci geneen wàll gi itam ñaawlu noonu politique bi saf sàpp ci wàllu njàng meeg njàngale mi, te loolee ñu ngi sàkku ñu xool yan yoon la ñu war a mën a jaar ngir jëlee ko fi, ndax mi ngi gaañ.
Politisation de tous les secteurs. Tey peut-être njàng mi moom moo xewle, ñu mën a wax njàng mi ak jàngalekat yi, parce que dafa nekk secteur boo xam ne lu ko laal rek dafay gaaw a fës, parce que ñii de doon ay ndaw nga xamante ne amaan na mënaluñ seen bopp. Beneen bi, secteur boo xam ne ñi ci nekk dafa bëri, muy l'enseignement scolaire. Aujourd'hui, je pense que parents d'élèves dañu rejeter la responsabilité, les professeurs wala autorités yi dañu jël responsabilité bi jox ko parents d'élèves yi, que téye leen seen i ay doom, amaana mën na yokk fitna. Mais li Ndeye Fatou wax moom moo ci am. Quantum horaire bi amaana du mat, te ñuy toll daanaka ci année boo xam ne dafay bëri loolu ay grève, bëri ay fêtes yoo xam ne dañ ko ciy am. Le niveau des élèves très bas, lii bokk ci li nga xam ne aujourd'hui mën na ko gën a suufelaat. Je pense que Sénégal war nañu toog waxtaane naka la ñuy defee la part des choses entre la politique ak li nga xam ne mooy secteur d'activité yi nga xam te ne tey bu fekkee ne ñi ngi ci jaamaarloo, jàngalekat bi, fajkat bi, ki nga xamante ne également mi ngi impôt, keneen ki nga xamante ne également mi ngi nekk ci journalisme bi, kenn bañ koo mën a sentir lu dul nga def sa liggéey. Ñoom ñi nga xam ne ñooy politique yi, ñu def li nga xamante ne moom mooy seen i mbir. Moom mu bañ a jaxasoo. Mais aujourd'hui fi ñu toll tey ci Sénégal, tout est mélangé malheureusement, te ba tey amuñu solution.
Mi ngoog ci jamono jooju, Fatou Abdou, ñu àddu wax ci pôle des non alignés wi nga xam ne ñaawlu noonu bu baax a baax xeetu violence ñu nemmeeku en tout cas ci même réew du Sénégal ak yi ci mujj fële ca Sikicoor, ca bët saalum réew ma. Coordonnateur bi ñu jokkool nag gis na ne ay nit yi ci faatu lu ñaawlu na, waaye itam yeneen ci ay nit ñu ci yàqal itam seeni ay activité ak seeni ay jumtukaay. Loolee lu nu war a ñaawlu la itam. Déthié Faye mi ngi woo ci noonu état bu Sénégal ak acteurs politiques yi yëpp ñu liggéey ngir ànd ak ngir lu andi dal ak jàmm en tout cas ci même réew du Sénégal. Mi ngi woo itam ci état bu Sénégal mu veiller ci intégrité physique ñaari pàcc yi nga xam ne ñoo soq boobu lekk procès di pàcc Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ñu teewlu ko.
Jàpp nañ ne beneen yoon amu fi bu mooy tribunal ñu atte ko ci atteyin boo xam ne ci yoon lañ ko teg. Faudrait que état bi ci boppam jël ay matuwaayam ba assurer sécurité ñépp ñi nga xam ne war nañu teew ci procès boobu. Ñi nga xam ne ñoom la ñu woo ci procès bi itam war nañu jël seeni matuwaay pour moytu bépp jéego boo xam ne mën naa jur fitna ci biir réew mi.
Ku ci nekk, état bi aar la, yiir la ba nga mën caa teew.
Ay nit a ngi ciy ñàkk seen bakkan, ñii di ci yàqule, ñii ñi ci gaañu.
Situation bi nga xam ne gàllankoor na ñu bëri ci wàllu koom-koom, ci wàllu doxalin, wàllu yëpp dafa war a jeex. Ñu ngi woo itam waa justice ñu def seen liggéey ni nga xam ne noonu la leen ko yoon sant, ñu def ko ci loo xam ne bu ñu paree ñëpp danañ xam ne li àndul ak parparloo, te ku ci nekk sa sañ-sañ ak sa yelleef respecté nañ ko ni ko yoon santaane.
Ci wutum jàmm jooje sax lañu jàpp ne lu am solo la def moom xalif général des Mourides ngir li suuxat jàmm gi ak dal fii ci mim réew du Sénégal. Envoyé kon délégation ci njiitu réew moom président de la République. Délégation bi nga xam ne ka ko jiite bokk na ci Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre, jébbal ko ab message yu nga xam ne bokk na ci sax xutba ñu nemmee ko ci eid gi ñu génn, muy Aïdul Fitri gi. Dañ ciy teewlu Abdoul Aziz Sow mi ci dikkaat ci leeral.
Gub ci Sénégal soxal bu baax Touba. Ci loole ab délégation le Serigne Mountakha yónnee ci njiitu réew mile. Délégation boobee ñu ca bokkoon bokk na ci Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, waaye itam responsable moral bu daayira Hizbu Tarqiya ak ñeneen ñi le. Kon jébbal njiitu réew mi Macky Sall xutba bu xalifa général di Mouride bu mu amaloon ci feetu Korité gile, muy ay message yu bëri mu dëxañ ko ca di wax ci wàllu jàmm ji nga xamante ne ñëpp ci lañu war a taxaw, waaye itam lu jëm ci wàllu ngëm. Kàddu yëpp doon actualité. Xalif bi di sàkku ci Sénégalais yi, rawatina ci ñooñ politique bi, ñuy suuxat jàmm ci mim réew, jàppante, dimbalante. Mu ngi leen di woo itam ci jéggalante. Ci biir message am, xalif bi itam mu nga soññu ci comportement religieux yu ñu war a sukkandiku ba dépasser lépp luy uute ci wàllu politique. Muy ay message bu mu dëxëñ ci xutbaam bi, jagleel ko askan wi yëpp, rawatina classe politique bi, ñu teg ko ci loxo njiitu réew mi, doon ay recommandation ngir jàmm sax dakk ci mim réew.
Mi ngoog woote gi ki ci njëkk Ndeye Fatou Ndiaye bokk na ci coordonnateur des non alignés, rax ci dolli itam jàngatal nañu taarixu wala message uk xalif général des Mourides ci sàkku quand même jàmm gi ak dal mën a am ci mim réew, te loolu mi ngi koy sàkku ci njiitu réew mi.
Waaw, mu ngi koy sàkku ci njiit réew mi, Mouhamed, waaye tamit jàpp naa ne askan wi yëpp war nañ koo jël def ko seen moomeelu bopp. Muy message boobu nga xam ne xalif général des Mourides sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg ànd ak wér, daal di délivrer boobu message. Nag li ma ci neex mooy spirituel bi moo wax ak temporel. Parce que sëñ Mountakha ci pouvoir spirituel bi la féetewoo, waaye kii di président de la République pouvoir temporel moom la incarné. Kon ñaari jonction pouvoir yooyu bu ñu waxtaanee rek pour jàmm am ci réew mi, ñun mën nañ cee am yaakaar. Bu weesoo loolu nag, budul sax sëñ Mountakha, ñëpp gisoon nañ yàggul dara monseigneur Benjamin Ndiaye waxoon na ak waa CSS bi mu leen di dalal ni vraiment réew mi na am dal, te ñii di acteurs yi fiy indi fitna nañu fexe ba waxtaan seeni biir. Ñu koy rafetlu rek ne Sénégal moom lu jëm ci wàllu diine ku nekk am nga ci ngëm-ngëm, te ngëm-ngëm boobu mooy tax bu ñuy waxtaan dina yomb lool ci suñu digg. Ndax ñii kat moom ñëpp xam nañ ne ku ci nekk si ñun am nga ndëgër laay, am nga wéeruwaay si ñoom. Nit nag kenn du ko yaakaar yëpp ko, comme dañ leen yaakaar liñ ñuy wax di ñu ko sant nañ ciy topp te xam ne lépp njëriñ rek lay doon ci askan wi.
Mi ngoog Fatou Abdou, coordonnateur des non alignés di sàkku itam ñaari pàcc yu seq bile procès, ku ci nekk itam ñu respecté sa ay àq, te loole jàpp nañ ne bu ñu ko defee xëy na xët-xët gi dina wàññeeku.
Et loolu moom moo war a nekk yoon, c'est-à-dire que aujourd'hui muy ñaari parti yi, kenn ku ci nekk wax nañu mën a respecter li nga xam ne moom mooy say droit. Bu ñu ko defee amaana mën nañu bañ a yegg ci yenn situation yi. Et aujourd'hui la situation est tellement tendue que ne dox ci jàmm ci ni ko les non alignés defee, mais surtout ni ko Serigne Mountakha defee, loolu la ñuy xaar aujourd'hui. Et dafay firndeel le pouvoir bi nga xam ne sunu ay kilifa diine am nañu ko. Lors des événements de mars, Serigne Mountakha bokk na ci ñi nga xamante ne wax nañu ba li nga xam ne moo doon coow dakk daanaka ci réew mi, alors que ñu ngi woon ci lu toll ci 14 nit yoo xam ne ñàkkoon nañ seen bakkan. Bii on a commencé à dénombrer lu toll ci ñetti nit yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Touba jóg, ñu dem gis ki nga xam ne mooy càq bi, parce que aujourd'hui li lay wan rek moom mooy Serigne Mountakha dafa dem gis Macky Sall, le président de la République bi incarné le pouvoir temporel. Amaana li tax mu njëkkee ci moom, parce que xam ne ne moom mooy le premier des Sénégalais, ni ñu koy waxee. Moo yor li nga xam ne moom mooy càq bi, c'est-à-dire que moom mooy.